Dana ko luy tax li nga bëgg am loola lay def, bu dee alal, bu dee mbooloo, bu dee kattan, lépp joxe naa ko ngir yow nga am li ngay wut. Cheikh Mamadou Moustapha ba noppi di sëpp xalimaam nag di ko ñaanal, jox ko war ma ju toll ni du sol yi daal fu mu ne, du sol mbaxana fu mu ne. Ab murid saadix mooy Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, ab murid saadix mooy Cheikh Mouhamadou Lamine Bara. Boo demee ca ndaaya, boo demee ca kaamil ya, boo demee ca bëgg sëriñ bi, lu ñuy natte murid rek Cheikh Mouhamadou Lamine ca la nekk. Kon war nañ caa déggee ne liy tax a jariñu ci Sëriñ Touba mooy def nii njabootam gi def. Loolu lañ ci war a déggee. Xam-xam ba mat na, wilaaya ga mat na, sañ-sañ ba mat na, waaye mu jaay lépp jënde ko nag wut ngërëmu Serigne Touba. Noonu mu mel ci Cheikh Amadou Moustapha ba feeñal ko ci digganteem ak moom, noonu la mel ci digganteem Cheikh Amadou Fadal. Xoolal gi nawlante, xoolal ji jikko ju rafet. Sëñ Fallu na ko déedéet, yow day lef mii di xam-xam ba lewet ba tab, ku ci jógoon di dawanoo yow mënulaa seen naaru góor wun tënk ak wun boyal, buñ dàqee wuy raw, yaa ci raw ñëpp. Cheikh Mamadou Lamine laa yu jaariik fil maydaani min ahadin fil ilmi wal xilmi aw fil juudi wa nasabi. Kon luy baax ràngal na ko ko, waaye delloo na ko yaakaar naa de ci melokaan woowu. Kon mbokk moo xam ne ak nit ñu baax, loolu war nañ ko cee jàng li sëñ Xaadim waxoon léegi, jàng seen jikko yaa taxoon. Waaye jamono joo xam ne léegi loo bëgg a xam ci mbokk, demal ci mbokkam. Dama ne sëñ buy tëju ci ay kees te mënoo koo gis, loo xam ci moom ayib, mbokkam moom raw képp te gënu koo la ko wax. Koo mënta jot, mënoo koo gis, mënoo yegg ci moom, loo xam ci moom ku la ko wax, mbokk mu iñaan. Waaye xoola gi kañante la sëñ Fallu di wax, sa baay la ko sëñ Baara wax, moo daan dindi njàqare yi, waaye yow yaay sa baay ci dindi njàqare yi. Te moo ne moom day faj aajo moo ca gën a gaaw, lu mu wax boroomam mu ne waaw, day fal di foll ci lu gaaw, man naa ragal ci xarnu bi, moo yor garaat boobu de. Waaye neen sëñ Fallu yow, loolu mooy baax. Kon sëñ Xaadim, bu ñu ñëwee ci boroom xam-xam bu sell bi, boroom juddu bu sell bi, looloo ko may nag mu làmboo makaarimul axlaq. Kon jikko yu sell yi Cheikh Mouhamadou Lamine Bara lamboo woon mooy tomb bi nga xam ne ci nga war a ñëw, ñu ànd ko mbokk yi. Bisimilah, Serigne Khadim moom Cheikh Amadou Moustapha moom Cheikh Abdoul Aziz moom Cheikh Mouhamadou Lamine Bara.
Waaw, asalaamaaleykum Serigne Gana. Xam nga jikko ju rafet dafay lu am solo lool. Amuñ benn sikki sàkk ci ne mboolem nit ñu baax ñi bokk na ci li gënoon a nekk seen yitte, te li ko waral mooy xam gu ñu xam wàccuwaayu jikko ju rafet ci lislaam. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ko sunu borom di tagg ci jikko ju rafet la ko tagge. Te itam moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kenn mus ta jëflanteeg moom, moo xam ku ko jege wala ku ko sori, moo xam ku gëm wala ku gëmut, ndare bu seede nga jikkoom ju rafet jooju. Te itam mu wax ci jikko ju rafet lu bari, bokk na ca lam ca wax, sunu borom da ko yónni ngir mu mottali si jikko yu rafet yi. Innama bu'istu li utammima makarimal axlaaq. Wax itam ne ngëm gi nga xam ne mooy li ëpp solo ci diine, ndax wàccuwaayu ruu ci jëmm la ci am. Mu wax ne ki gën a mat ngëm mooy ki gën a rafet jikko. Loolu day wane ne jikko ju rafet yëmut ak dara, lu diine fonk la. Moo tax mboolem nit ñu baax ñi yittewoo woon ko. Xam nañ bu wér ne yoonu murit bu doon cin la, ñetti wos yu ko tëye, benn bi mooy jikko ju rafet, te mooy al adabul mardi yi niñ ko xamee, al ilmu nafi wal amalu saalih wal adabul mardi yi. Moo tax mboolem nit ñu baax ñi yittewoo woon jikko ju rafet. Waxuma la ñoom ci seen bopp, waaye ku leen mas a jege tey topp seen digal rek, sa jikko du ñaaw. Ñoom ñëpp ko ittewoo woon. Ndax itam bi leen sunu borom tànnee def leen ñu nekk bunti yërmande ci kaw suuf si, wuutu yonente yi alayhim salaatu wasalaam, li mu defaleen yonente yi lu ci bari da leen koy defal. Te ku ne xam na ne ab yonent mboolem tawat yi nga xam ne da koy gàllankoor ci mission.
Tawat yi tax nit ñi di ko daw wala ñu di ko seexlu, Yàlla da ko ciy musal. Waaye itam noonu la koy musale ci jikko ju ñaaw, defal ko jikko ju rafet jum mën a jaxasoog nit ñi, ndax bu loolu amut dara du sotti. Fa bima rahmatin minallaahi linta lahum walaw kunta faddan xalisal xalbi lan faddu min xawlika. Loolu moo waral sëñ Mouhamadou Lamine Bara itte woon lool jikko ju rafet. Ñu gis lu bari ci ay mbindam mu di ko ñaan Yàlla, di ko ñaan itam teggin yu rafet. Am na bayit bu mu waxe ne wali yahab risqan xalaalan tayiba mubaarakan wala ilma watta adduba. Bari loolu mu koy ñaan Yàlla. Ñu xam bu wér ne sunu borom musaloon na ko ci mboolem jikko yu rafetut yi, may ko itam mu takkaayoo mboolem jikko yu rafet yi. Jikko yooyu bu takkaayoo woon, bu ñu koy lim, mënees na cee jiital lewet, ndax dañuy wax ne lewet mooy bopp jikko yi. Jikko yu rafet yi bu doon jëmm la, lewet mooy bopp bi. Jëmm nag bu ca bopp nekkut du mën a dund. Li ko waral mooy ñu bari dañu koy séentoo ku lewetut, séentoo ko nit ku tàng, kuy alage, kuy lore, fekk demewut noonu. Waaye xëy ba ju ko Yàlla joxoon ak waqaar bu mu ko jox moo waral ñu di ko séentoo noonu, fekk demewu na. Comme ni ko doomam ju baax ji sëñ Seydi Muxtaar nuroo, ku ne xam ko, bi mu nelawee ay fan dama ko defal benn marsiya, mu am ca bayit moo wax ne yabdu samuutan ka laysin fi mahabatihi lakinahu yasdari bi xilmihil jamada. Mu ne moom bu feeñee, boo ko ne jàkk rek dafay wegu ba mel ne gaynde, waaye bu ngeen jaxasoo di nga xam ne moo gën a lewet aw doj. Loolu waajuram bu baax wi la ko nduru. Sëriñ Baara ku lewetoon la, te ak lewetam bayit wi sëñ Fàllu wax ci bayit yi mu def ci moom, wax na ko ci, seede na ko ci. Te itam bokk na ci li koy tegtalee ne moom daawut lor kenn, mooy ñaan gu muy ñaan Yàlla naan ko Yàlla nag ma def ma nekk kuy dindi lor, di tëj bunti lor yi, di ubbi bunti yiw yi. Yaa sama duj xal nii muzila dayri mixlaaxahu miftaaxa kulli xayri. Kooku xam nga ne kon du lor kenn. Ñaan itam Yàlla ba tàyyi na ko Yàlla nga jariñ ci man mboolem mbindeef yi, te mbindeef yi ku dul Yàlla rek sunu borom ci mbindeef yi la dugg. Mu nekkoon koo xam ne sunu borom moo defoon mu ragaloon Yàlla lool, nekkoon ku mën a toroxlu lool, nekkoon ku woyof lool, koo xam ne digganteem ak nit ñi lu baree bari lu mënoon di deflu ak woyofam tax na da ko doon defal boppam ngir ak woyofam. Mu nekkoon koo xam ne itam li mu yéene woon boppam moom la yéene mbooleem jullit ñi, te loolu ci la ngëm di mate. Ab jullit ngëmam du mat li fi ak li mu yéene wut, li mu yéene boppam yéene wu ko ñëpp. Addis boobu nag jàpp naa ne bu ci jullit ñëpp bàyyi woon xel rek lu bari mën naa jag. Te moom Sëriñ Baara bokk na ci liy tegtale ne li mu yéene boppam la yéene ñëpp, mooy li muy ñaanal boppam lay ñaanal ñëpp. Booy liir ay mbindam da ngay gis yiw wu ne dina ko ñaanal njabootu yonente bi. Loolu day wane ne li mu yéene boppam la leen yéene. Mu nekkoon itam ku bëgg Yàlla boromam, bëgg turandoom ja yonente bi sallallahu alayhi wasallam, te bokkoon na ci li koy tegtale teggum tegoon tànkam ci sunnas yonente bi. Xul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukumullah. Jamono bu ne dadaa ñaan Yàlla naan ko Yàlla nga def alquran ak hadiis yonente bi ñu nekk ñaar yi may gindi jamono bu ne, nga xam ne du ma tàggoog ñoom. Bëgg gu bëgg Yàlla sunu borom ak bëgg gu bëgg turandoom ja tax na dadaa ñaan Yàlla naan ko lépp lu nar a gàllankoor sama diggante wala mu nar a gàllankoor sama diggante ak sa yonente bi, Yàlla nag ma tàggale ak loola. Muy wax ju yéeme ju doy waar. Di ñaan Yàlla naan ko itam Yàlla na nga def sama yitte yëpp, def sama soxla yëpp mu jëm ci yow. Waj'al jamiha himmati ya haadi fiika wa soxliya bi xaqil haadi. Mu nekkoon nit koo xam ne ku tabe la woon, te waxi sëñ Fàllu ji wax na ko ci. Gis nañ ay leetar yu ko ay kilifa bind yu mu jamonoonteel di ko sant ci teraanga yu mu leen defal. Te itam xam nañ bu wér ne bari na dëkk yu mu daa dem, la mu fa daa jële ci ay xaddiya da ko daa jox néew ju doole ya fa ne ngir jëm Yàlla. Mu nekkoon itam ku mën a muñ, te muñ itam dee su tagg nit ci jikko ju rafet te waxaale wuñ ko ca. Te bokk na ci ak mën a muñ, balaa bu Yàlla nar a teg nit ñi nga ñaan ko mu teglu ko yow dong, ñoom ñu mucc. Loolu ak mën a muñ mënu ko paase. Mu nekkoon koo xam ne da doon sàmm teggiin diggam ak boromam bi ko bind, di sàmm teggiin diggam ak mbindeef yi, comme ni ko Sëñ Tuubaa digalee murit yëpp: kun muta addiban maha rahmaani wa maha xalqihi bi kulli sa'ni. Nekkoon koo xam ne dafa wormaal kilifaam yëpp.
Yërëm ndaw ñëpp, mbindeef mu ne mu di ci sàmm ak Yàlla boromam bi ko bind, musta tooñ kenn, kenn ku ne mu jox la sa wàccuwaay. Loolu bokk na ci li koy tegtale ni mu fonke sëriñam Sëñ Tuubaa, ak ni mu ko gëmee, ak ni mu ko wóoloo, ba daan ñaan Yàlla nan ko Yàlla nga def Sëñ Tuubaa rek mu nekk sama sëriñ, bu ko def keneen. Waaye nag teewut li mu koy fonk fonk, musta jaawale cëram ak cëru Yàlla sunu borom. Nit nga xamee ne Sëñ Tuubaa ni mu soppe yonante bi, cofeel goo xam ne cofeelu kenn jegewu ko, xër ci moom ci façon boo xam ne kenn aggu ca, waaye musta jaawale cëru Yàlla ak cëru yonante bi. Sëñ Mouhamadou Lamine itam loolu ñu gis ci moom, ndax gis nañ toujours ci ay mbindam mu bari lu muy ñaanal Sëñ Tuubaa, te ñaan googu itam nekk lu am solo lu nit ñi war di bàyyi xel. Ndax Sëñ Mbàkke Buso am na fu mu waxee ne addiyey ñaan bokk na ci li ëpp solo li ab taalibe di jox sëriñ bi. Ko Sëñ Musaa Ka posé question yi mu ko doon tontu ca la ko waxee. Loolu nag ñu war ko bàyyi xel, ndax yonent bi sallam sax dañ koy ñaanal te moo gën ñëpp. Sëñ Tuubaa liggéey bi muy liggéeyal yonent bi da cee bokk di julli ci moom, te julli ci moom ñaanal ko la. Ñu gis Sëñ Mouhamadou Lamine mu bari lool lu muy ñaanal Sëñ Tuubaa sëriñam ci ay mbindam lu baree bari, waaye yëmul sax ci di ko ñaanal, waaye dafay ñaan Yàlla naan ko li ñu yaakaar ci Sëñ Tuubaa Yàlla na nga ñu ko defal. Loolu xam na ne lu sotti Yàlla la neex. Wahab lana maa nartajihi fiihi fa anta aalimun bi ma nux fiihi. Li ñu yaakaar ci Sëñ Tuubaa Yàlla ñu ko jox, ndax mu ne su ko tudde lu du yaakaar, ndax lu egseegut yaakaar képp lay tudd. Fa man kaana yarju liqa Allah liqa rabbihi, fa man kaana yarju liqa rabbihi fal yaxmal amalan saalihan wala yusrik bi ahadan. Ñu gis ko itam xéewal yi nga xam ne moom la ñu amee ci Sëriñ Tuubaa, mu di ca sant Yàlla. Nga xam ne xam na ne lépp lu ab jaam am ak fu mu ko mën a jële Yàlla la soob, ndax wallaahu xalaqakum wa ma taamaluun. Muy wax ne ashkuru rabbiya ala ma xaada lanal xadimu cheikhuna fan xaada fa nixmatu rahmaani laa tuaddu walam takun tuxsa wala tuxaddu. Kon daal jëmm la joo xam ne lépp luy jikko ju rafet takkaayoo woon na ko, te doy na sëkk tegtal ci loolu bayitu Sëñ Fàllu yi nga nettali léegi. Satru bu mujj bi ci bayit bu njëkk bi li mu ko wax mooy xat saanaxu adabun naahika min adabi. Mu ne Sëñ Baara Yàllaa ko rafetal ci teggin yoo xam ne ni mu rafete boo ko xoolee teggin yi keneen dina jafe mu rafet ci yow. Loolu mooy tënku bayit wi, kon ñu bàyyi ci xel. Jërëjëf.
Jërëjëf Sëriñ Xaadim ci tomb boobu mu indi léegi, te mooy jikko ju rafet ji Cheikh Mouhamadou Lamine Bara làmbo woon.